Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñun jullit yëpp, di julli ci sangu mbindeef yi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk, moom ak njabootam gu sell gi ak saabaam yu baax yi ak góor Yàlla yëpp, di muslu ci seytaane bu mu xejamal sunu diine, bu mu jax-jaxal sunu dund. Sunu boroom subhaanahu wa taala mu ngi wax ak yonentam alayhi salaam pour mu wax ñu ñun ñëpp kenn du am ngant waaye kenn du ñàkk a bokk. Mu wax ñu ne ñun nit ñi nañ xam ne li ñu war mooy jaamu sunu borom bi nga xam ne dafa santoon ñi ñu jiitu woon ñu koy jaamu, ñoom ñi jiitu woon ak ñun ak ñi ñëw yépp suñ jaamu gi li ci Yàlla bëgg rek mooy mu xool ndax ragal nañ Yàlla. Sunu borom wax na ne ñun jaamu Yàlla yépp nañ ragal Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ci benn bakkan bu tudd Aadama, jëlee ca bakkan booba soxnaam su tudd Xawaa, sekkil ko nag barkeel ko, def ca góor ñu bari ak jigéen ñu bari. Nañu ragal Yàlla moom nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy laaj suñuy soxla, waaye ñu sàmm mbokk gi, ndax mbokk dafa dale ci say maam bay ci say baay, kon warta daggee ci yow. Mu mel ne rek jiwu woo xam ne ab famille lañ ko xamee woon, ñu xëy ne la am nga jiwu sangam, nga ne jiw bi amatuma ko, loolu càggante la, jiwu kenn du réer, du nangu mu réere ci yow. Yàlla wax na ne ñun bindeef yépp nañ nangu ne ñëw na ci ñun yonent boo xam ne Yàlla moo ko yebal, sañu ta waxee coobare bakkanam, waaye lu leer rek la indi, te suñ ko toppee suñu fiixu àddina ak àllaaxira rek moo ci nekk. Suñu yonent bi nag dafa nekk koo xam ne lépp lum ñu digal moom moo ca jiitu, da cay ne ba pare. Moo tax moom sax moo njëkk a gëm li ko Yàlla indil, waaye lépp lum ñuy sant daf cee jiitu, mooy ci julli ya, ca woor ya, waaye ci bépp jàmm boo xam ne rek Yàlla sant na ko ko moo cee jiitu. Ñu xam ne tamit yonent boobu dafa nekk yonent boo xam ne képp ku Yàlla bind rek sa yonent la, nekkul rek nit ak jinne, waaye mbindeefi Yàlla yépp mooy seen yonent. Moo tax Yàlla wax ko ne yow yaay yërmande xeet yépp. Suñu borom wax nañu ne Alxuraan jii nag nga xam ne moom la ñu indil dafa nekk loo xam ne day faj, day faj xol, waaye day faj tamit jëmm. Nga xam ne dañ la naan soo jëlee reen sàngam boole ko xob sàngam ak aya sàngam lii lay faj, waaye noonu lay faje tam xol boo xam ne njubadee ci feesoon, waaye gëm Yàlla nekku ca woon, waaye day mujj Alxuraan ji muy dégg te di ko jëfandikoo day tax mbaax rek lay mujj di def. Yéen mbindeef Yàlla yi, bu leen ñàkk gëm dekki. Dekki moom kenn waru koy weddi, rawatina ku nekk baykat, ndax yaa demoon ca tool ba ruuj ko, ba nga ko ruujee mu taw, nga dem ji ca, mu nekk gàncax gu naat, xëy rek wowaat, waaye nim saxee woon nga gis muy dekki, xam nga ne ki saxal gàncax googu mën na la génne ci bàmmeel. Sunu borom wax na ne Alquran na ñu wax ne nañ ragal bés pénc, bés bi Yàlla di teg ñëpp ci pénc ma, nga xam ne atte yi ñu fay atte amul vikolo, maanaam amul sutura, amul atte ci biir néeg wala ci gannaaw bañ gàcc, atte bi ñëppay dégg, ñëppay fekkee. Nañu ragal bés boobu. Sunu borom wax na ne nañu Alquran fàttali ne indi na benn misaal moo xam ne nee na dafa bëgg ñu déglu ko ñun ñëpp, déglu ko ne tekk, waaye ñu xool lan la ci wax. Sunu borom nee na ñi ngeen yaakaar ci àddina fii, moo xam yonent bala wala sëriñ bala wala ku mën a doon ak daraja bu mu mën a am moom, wala yow foo ko mën a tollale ci sa xel, Yàlla mu ne xamal ne kooka nga yaakaar mënta defar weñ, weñ bi naaw nii nga xam ne ñëpp a ko seexalu ci seen xel, amul benn mbindeef mu mën a defar weñ. Mën nga defar avion nag mu rëy lool, ndax loolu ay weñ yu ñu monté la, waaye weñ muy nokki am bakkan am yëg-yëg ni weñ mel, Yàlla nee na yéen ñi ngeen yaakaar mënuñoo defar weñ. Kon nag ñooñu da'ufa taalib wal matlub. Sunu borom nee na na ngeen moytu bés bi nga xam ne diwee sama baay wala maa jur diw amu fa njëriñ. La fa am njëriñ daal mooy maa fi def lii, ñu indil la say këyit, waaye këyit ya nekk jàmmi kese. Suñu borom nee na ñun ñëpp ñu fàttali ko xéewal bi ñu Yàlla defal. Kenn ku ne xanaa xeeb li la Yàlla defal rek, waaye kenn ku ne Yàlla defal na la loo xam ne defalu ko sa morom. Da ci Yàlla jublu mooy bu kenn foog ne mat nga lépp loo xam ne nii soxla nga ko rek, dina am bés ki nga foog ne tekkiwul dara, kooku la ko Yàlla di man loo. Kon boo ko xeebee du sotti, mooy amul kenn ku mënal sa bopp lépp. Léeg-léeg mu am loo soxla lool, Mu am koo xam ne jubawu leen sax mën na am fekk moom rek moo ko mën ca dëkk ba wala ca tund wa. Noonu la ko Yàlla bëggee, dafa bëgg ñëpp jëflante moo tax. Yàlla nee na yéen ñëpp da ngeen ñàkk, Yàlla ngeen yaakaar, moom moo fajoon seen soxlaay baay, faj seen soxlaay maam, di faj seen soxla ak seen sët yi, ko kudul Yàlla du ko mën. Kon teel leen ko nangul mën-mënam, daw jëm ci moom. Ki Yàlla yónni ci yéen nag, lépp lu mu leen indil na ngeen ko jël, waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ko baax. Moom day fay ñëw di leen wax téere boo xam ne ay këyit yu jóge ci Yàlla yu sell la, waaye ay atte yu jub ñoo ca nekk. Ñi Yàlla yónni nag tànn leen ñu ñëw ci kaw suuf si, ay yonent lañ, waaye tolloo wuñ daraja ci àddina fii sax. Gouvernement yi nga xam ne ñun ñoo koy falal suñu bopp, gouvernement yi ñuy formé, ministre yi ñu fa tànn duñu tollee daraja, ndax dina am ay ministre sans portefeuille, waaye dina am ay ministre d'État ba ci premier ministre. Noonu la amee ci yonent yi nag, yonent yoo xam ne ñoo ëpp daraja. Ñi ci gën a foor juróom lañ, mooy Noohin alayhi salaam, Ibrahim alayhi salaam, Muusa alayhi salaam, Isa alayhi salaam, ak seen sang, suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii lépp bu ko Yàlla defee mooy kilifa gu toll ni Yàlla bëggul yowmal xiyaam mu dajale nit ñi war leen a àtte ba pare am ku wax moom du mën a wax moom. Moom dafa bëgg su yowmal xiyaamee moom su waxee ñëppay ne pat, ñëppay ne miig, parce que day fekk yónni woon na ay yonent te yonent yi jottali woon nañ te wax ji leeroon na. Lii xadis la, xadis mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko wax, njàmbaas ko ci kàddu Yàlla ngir suñu dégg gën a yomb. Yonent bi alayhi salaam nee na boo amee xarit ak lu mu nekk nekk sa xarit, na nga am réserve, maanaam na am loo xam ne yow rek la concerné, ndax àddina dafa tëradi, léeg-léeg nga dégg ñaar ñu xaritoo woon xëy am jafe-jafe. Waaye soo amee koo déggoowul ci àddina tam, yaa xamul ñàkk déggoo ko lu ko mën a waral, na nga ko respecté, bul ko saaga, bul uññi ay mbóotam, ndax juboo mën na amaat, te su juboo amee amaatee te fekk eggoon nga ci yenn kàddu yi, seen déggoo day des, wala soo ko fàttalikoo da ngay rus. Suñu Yonent alayhi salaam nee na bu ngeen di dem ci jàkka wala ci jumaa, bu leen daw dugg ci jàkka ji, dox leen ndànk, lu ngeen fa fekk ngeen julli ko, lu ngeen fa fekkul ngeen yeggali ko, ndax bu ngeen dawee dugg ci jàkka ji da ngeen di perturber ñi ngeen fa fekk, waaye da ngeen di tiital ñeneen ci sàppe ya. Bu kenn daw dugg ci jàkka, doxal, loo fa fekk mooy sa sens, loo fa fekkul nga yeggal. Suñu Yonent alayhi salaam nee na yéen doom yi, baaxee leen seen waajur yi, ndax kat bor bu ñuy leblante moom na rafet rek, mooy kuy baaxee say waajur fekk yaa ngi takk jabar wala yaa ngi door a am doom, sa doom gis ni nga mel ci say waajur, moom it bor bu mu lay nar a delloo la. Kon kenn ku nekk ci dëkk ak say waajur te am nga ay doom, bàyyil xel ni ngay dundeek moom rek, sa doom yi noonu lañ nar a dundeek yow. Suñu Yonent bi alayhi salaam nee na, Yàlla nee na man dama mën te du ma mës a tële, yéen tam bu leen mës a yokkat de leen ma ñaan. Képp ku dem ba bàyyi ma ñaan daal, tuumaal nga ma ne damaa tële te man tëlewu ma. Suñu Yonent nee na rafetal leen yéene yi, ndax kenn ku ci nekk ci peesekaay bi ngay peeseel nit ñi ci la la Yàlla di peeseel, te kenn ku ne bëgg nga ñu peeseel la ci lu baax. Bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, bu soobee Yàlla ajjuma bii ñëw insha Allah, suñu mbokk jullit yële ca Kër Maari, suñu mbokki taaliba yële, Yàlla daf leen wërsëgal juma, dañ ko war a ubbi insha Allah, muy ajjuma bii ñëw nii nii, muy 10 fan ci weeru wii ñëw. Ñu ngi woo ñëpp insha Allah ñu teew ca, bokk ak ñoom mbégte lislaam boobu, waaye bokk ak ñoom teranga boobu. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, yal na lislaam di ñu tiitaroo, yal na ñuy tiitaroo lislaam. Dëkk bi yal na fi Yàlla def jàmm, def fi xéewal, def fi ndam, def fi ndimbal, def fi naataange, def ko ci tund wi, def ko ci région bi, def ko ci réew mi, def ko ci réew jullit yépp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Wa qumu ila salati yarhamkum Allah.